Asalaamaaleykum mbokki seetaankat yi, ñu ngi leen a dalal si Q Time Show bi. Man la Julde Bari. Tey nag am suñu bos segment laa leen indil. Tey dama génn nag doxantu fii nag am bi fu ñuy waxee Jabang, fu ñoo wax mooy am Cham Creative Aluminium and Welding Shop. Ki nga xamante ne mag la, mu ngay jàppale ndaw ñi pour rek gaa mun a jànga métier. So lu ñoo def rek, dañoo duggal si biir rek am jéem a wax ak ki nga xamante ne mooy Njuga Cham. Toppaleen ma si biir ñu dem. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee rek, am léegi nii rek maa ngi nii fii Jabang, am fu ñëw wax rek am si Njuga Cham welding shopam bi. Si li ma def rek, dama ko bàyyi mu wax ñu rek am moom mooy kan. Soo Njuga, am ñu laa dalal si programme.
Ah, maa leen dalal si jàmm, maa leen di nuyu, di leen dalal bu baax. Waa Qcell, maa leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen dawal fii si Jabang High Road.
Ok, am Njuga, comme nu ma ko gisee fii, dafa nduroo am fii place bu ees la. Am naka nga def rek am ba ñëw am côté bii nii, am fii ba Jabang, nga bàyyi fa am fële yëpp, nga ñëw fii ba Jabang?
Waaw, xam nga rek, su nekkee da nga bëgg a ubbi new things, il faut que nga dem little bit far away, because of suñu workshop base mi ngi nekkoon Latrikunda German Seven Mosque Road since 92. So am nañ fa ay recruits yu bari yu am ay workshop. So dama gis ne Jabang mi ngi nekk new city, so baax na tamit am lu ees lu fi am daal. Ma ne naa ñëw ubbi fii workshop. Workshop bi sax dama ko def training center because of Cham Creative laa ci def. Xam nga, am ay xale yu ndaw yi dañuy am na ñoo xam ne dañuy jóge fii, dañuy ñëw suba teel, time school jot, ñu prepare dem. Xam nga, ñenn ñi suñu wàccee dañuy ñëw fii nii.
Ok, loolu laa bàyyi xel sax, comme ça am atelier bi dafa bari ay xale trop. So comme ni nga ko waxee rek, nga ne fii da nga ko créer as am ay training center daal. So lan moo nekkoon am sa coobere pour am def loolu?
Waaw, su ma coobare bi nag, li ci nekk dafa bari. Xam nga, xale yi foog nga try, because mag pour nga jàngal ko du yomba, because ñëpp a xam dëkk bi li fi nekk. Te xale su amee skills rek, skill bu mu mun ci am rek dina ci mun a génn. So loolu moo tax man ma préfère jël xale, because xale yi yomb na yombul, waaye soo naxante ak ñoom, waaw, naxante ak ñoom, da nga gis ne li nga bëgg di nga ko am. Xale yi nag, li may jël xale, du xale bi mooy jóg rek indi boppam wala parents am indi ko. Non, dama bëgg ñoom su may jël xale, xale bi day ñëw ak parents am. So su ñëwee toog, man wax bi yëpp li ma ci gën a amal solo mooy ma xam xale bi ndax li moo li ko liñ ko indee fii bëgg na ko wala dañ ko ci puus. Su nekkee dañ ko ci puus, du ma nangu, mais su nekkee xale bëgg na ko, yow after da ngay naxante ak moom rek, because xale moom soo naxante ak moom rek, li nga bëgg dina ko am.
Waaw, loolu dëgg la kay. Comme soo ko seetee rek, am maa ngi fi gis xale yu am jom, comme ñi nga xamante ne dañ over am jom. Am maa ngi gis fi ñi ngi daan seen doole, ak tamit gis naa am sa qualité liggéey yi nga xamante ne yaa ngi ko teg si biti, mooy sample si rek. Soo léegi am comme naka la la Qcell jàppale si sa business bi? Qcell lu mu si doon?
Waaw, Qcell nag moom maa ngi koy thanks definitely, because of daf may dimbale indi tuguwee, because of dama day liggéey fii, maa ngi dëkk ba Latrikunda German. So ñi ma am nag, xam naa seen busy ak yooyu moo tax duñ dee contrôle ndax mi ngi waaj a jeex wala déet. Damay jékki-jékki rek ñu ne ma jeex na. So man tamit Yàlla dimbale na ma, am naa Q app, am naa kii bi, app bi ak si laay jënd daal every time. So da ngay gis ne suñ la waxee rek pam ak foo munti nekk di nga mën a jënd, nga seen leen ko mu gaaw. Waaye su du woon loolu dina métti trop, because of man fi ma nekk nii ak fi ñuy jëndee cash power definitely dafa sori trop. Waaw, su nekkoon ne amuñ ko woon dina métti trop daal. Definitely man maa leen di jërëjëf bu baax a baax si kaw loolu.
Ok, am mbokk yi, ñoo ko déggandoo rek am si Njuga Cham. Am fii nag moo nekk am welding shopam bi, mu ngi locate am Jabang. Am pour ngeen si xam lu gën a leer rek, mun ngeen a woo yu nekk am si screen bi fii rek, am pour ngeen mun si jot am si service am bi. So li ñoo def rek, am jërë ngeen jëf am si loolu xamante ne yéen ñuy toppa saa su ne di seetaan mooy Q Time bi. Am xam naa fii ba beneen yoon pour beneen épisode. Jërë ngeen jëf.